Mi ngi nekk di ko argumenté ci kanamu juge bi, parce que nag d'après yenn ci xibaar yi nga xam ne jot nañu ko am fi mu ne nii, reculé wul yota ci kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko jëme ko ci kaw kii lee nga xam ni moom moo di Mansour Faye, bi nga xam ni moom jàpp na ni koppar gi nga xam ni moom la ñu ko dénkoon mu yore woon ko jëm ci mbiruk fond force Covid 19 googee nga xam ni tolloon na ci 1000 milliards. Ci 1000 milliards yooyu, lu ci toll ci 600 et quelques milliards képp moom moo ci nekkoon lu décaissable. Li ci des moom moo nekkoon kon taxe ak frais yi nga xam ni moom la ñu ci waroon daal di amal. Ba tax nag gannaaw rapport Cour des comptes yi nga xam ni génn na sànq, maa ngi koy wax, ñu nemmeeku benn bambula boo xam ni moom moo ci daal di am, ba tax Sénégalais yu bare bari fëggoon sax ci table ji, jàpp ni lu ñu war a leeral la, comme ni ko Mimi Touré nag, Mansour Faye, Mimi Touré ni mu ko waxee, Mansour Faye bi ñu waroon a porter plainte, cette fois-ci moom moo porter plainte. Ba tax kon yëf yi mënees na wax ni daan nañ koy daal di rek déclenché. Moo nekkoon benn rappel boo xam ne rek dañu ko doon def pour ñi nga xam ni ñoom ñoo connecté wu di ñu seetaan, di ñu bàyyi xel. Te ci suba ba léegi ñu bëgg a xam nag instant bi lan moo fi nar a am ak lan moo fi nar a tukkee, parce que mbir mi dafa nekk lu leen itteel, lu leen soxal, ndax koppar la goo xam ni ci ñoom askanuk Sénégal ci la jëmoon. D'ailleurs ñenn ñi sax dañu yëkkati woon yenn ci ay seeni koppar dimbale ko li nga xam ni moom moo di nguur gi, muy état du Sénégal, pour que mu daal di mën a rek jël yëf yi séddale ko ci anam gu jaar yoon. Bu ko defee askan googee nga xam ni ñu ngi doon souffrir, ndax dañ leen tëjoon ci seen ay kër, ñii mënatuñoo dem ci seen i barab yi liggéeyukaay, ndax rek jàppoon ni bu ñu ko dee def di dajaloo, li nga xam ne moo di jàngoro boobee nga xam ne moo nekkoon suñu ennemi commun mën na gën a am doole, di gën a law. Loole nag taxoon ñu des ci seen i kër. Koppar googee ñu waroon leen a jàppale, ñenn ñu bari ci ñoom jotuñu ca. Ba tax nag loolee lees war a leeral la ba mu leer nañ. Loole nag ci la Mimi Touré woowoon ki la nga xam ne moo di Mansour Faye, ba tax mu daal di jël yëf yi indi ko fi li nga xam ni moom moo ci yoon. Exactement moment bi ñuy waxee ak yéen nii, ñu ngi toll ci moins 4, 13h56 minutes. Li nga xam ni moom moo di question réponse yi moom moo nekk di dox entre ki nga xam ne moo di Mimi Touré ak juge bi nga xam ni moom moo daal di présider bi les audience, moom Mansour Faye. Voilà, nga daal di koy jàllale.
D'ailleurs, la dernière question que Mimi a posée mooy lan moo tax Mansour Faye porté wul plainte Cour des comptes. Donc mais mënuma gëm ne ki rejeté ne rapport am na, ne moom gisul rapport, li mu gëm mooy constat moo am. Kooku dina la tontu ci loolu. Mais je pose une question, c'est-à-dire tey est-ce que présidence su Mansour Faye amutoon solo? Est-ce que présidence su Mansour Faye amutoon solo ci question yi nga xamante ni ñu ngi koy posé yëpp? Est-ce que ñu demee noonu ah?
Waaw, dafa mel ni am na waa.
Su ko defee mi ngi noonu, ñu taataan kàddu ki nga xamante ni moo di Saa Wolof.
Voilà, ñu déglu kenn ci ñi nga xam ne ñu ngi woon ci biir salle bi le. Bu ko defee itam mu daal di ñëwaat ci les faits, ci li jot a xew lii. Ki nga xam ne moom la ñu moom moo porté plainte di Mimi Touré, lan la mujjee wax ci li nga xam ne moom mooy mbir yile? Ñu daal di koy déglu. Voilà, mi ngi nii. Kon nag ñu daal di koy déglu. Bu ko defee itam mu daal di ñëwaat ci les faits, ci li jot a xew ci biir. Daaw da ngay génn tuuti. Voilà, c'est bon.
Saa wolof nga koy làkk tubaab. Ah, yow yaay kan?
Est-ce que mën nga ñu wax li nga xam te ne moom nga jëlee si biir li nga xam te moom mooy salle bi?
Bon, xel mu dal xanaa kay yëfi Touré Touré, xam nga comme ab Touré Touré daa bëgg ceeb, xam naa moo tax affaire bi xiif bi song ma ba mënuma koo ñàkk a mos dugub. Mais wax dëgg yàlla am teewee nañu layoo boo xam ne wax dëgg yàlla am gis nañu jàmbaar. Man li ma gën a neex ci bàjjan mooy ma ñëw ci kanam. Li ma ciy gën a teg rek mooy gis naa ko dal ndaw su yàlla may soo xam ne buy wax, en tout cas jarul kenn di jottali. Man loolu moo ma gën a marqué ci kii bi. Ñeneen ñi sax da ngay am jafe-jafe ngir dégg leen, muy ñëpp nag. Wax dëgg yàlla ku ci wax da ngay am jafe-jafe dégg ko. Kattan gi ko yàlla may, yàlla nay gën a yokk ba nga xam ne loolu xéewal la quand même, parce que du wax kenn ku nekk naan lu mu wax.
Ba noppi wax ji leer. Yaakaar naa yéen jàngkatu tubaab yéen a naan lan: ce qui se conçoit bien s'annonce clairement. Arrive aisément, voilà. Il était à l'aise nag. Amoon na solo ak yooyu. Lool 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 di ko dégg. Beneen bi mooy laaj nañ ko mu li ci gën a xoromu mooy dafa mel ni ci biir avocat de partie civile bi xawoon nañu mel ni lu xaw a réeroo ci sama wet, parce que dafa am benn pièce boo xam ne dañ leen ko communiqué comme noonu lay def, mais am ci ñoom ñoo xam ne dañoo jàppoon ne communiqué wuñ leen ko ak yooyu. Ginnaaw bi biñ ko lijjantee ñu kii, mais nag document bi yëpp lañ leen jox. Am ci ñoo xam ne dañu bëggoon ñu comme ñu cité passe net wala motel bu ñu wax ak yooyu. Te jàpp naa bu fekkee ne dañ la jox dara ne la rapport bi lii yëpp ngi ci wala carnet bi lii yëpp ngi ci, suñ la ko joxee, c'est à vous, yow yaa koy jeexe. Bu fekkee ne yaa ngi def sa liggéey, loolu mi ngi ci. Mais ginnaaw bi bi ñu kiyee mujj nañu door layoo bi. Waaye li ma gis daal mooy saa yiñ ko waxee fa mu duut baaraam fa la koy duut. Am na ci benn nag bu mu am bu mu wax, parce que ci biir li mu déclaré woon dañ ne woon IGE la waxoon. Mu ne leen Cour des comptes la waaj ne ko loolu nga wax, mu ne waa loolu lapsus la. Xam nga parfois mu xaw a am ak yu demee noonu quoi, mu wax ko. Mais daal saa yiñ ko laajee fi mu duut baaraamam fa la koy delloo. Leneen tamit lu ñu wax mooy nee na ko woon du man maa waroon a taxaw fii, parce que loolu kuñ ko Wala
Loolu jot na ci am. IGE ak Cour des comptes.
Waaw, Cour des comptes.
Fàttali ñu diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko.
Waaw, IGE ak IGF, voilà. Loolu day am parfois, day am ci biiru kii, loolu day am. Mais daal li ci am mooy
Est-ce que loolu mën na ko porter préjudice itam?
Déedéet, déedéet, déedéet.
Ousmane Sonko fi mu ci
Waaw, non, boobu ay tappalee fi nekkoon nag, wax dëgg Yàlla am nga war a wax ne lii laa ci jublu. Voilà, affaire yi moom mi ngi mel ni ñu ne la lu mu soona nga naan cere cere caakiri ak yooyu moom da ngay xaw a, mais daa am ñu nekk ni am ñu nekk ni mënuma yoruma ñaari kam.
Xoolal fii rek, xoolal fii nii rek.
Waaw kay, d'accord. Loolu daal laa ci gis. Déglu layoo bi ma ngi fa, parce que tamit avocat défense yi pare woon nañ ci lu ñuy kii, partie civile bi tàmbalee di laaj, mais saa su nekk dañ koy laaj tamit ñoom, laaj leen ne leen est-ce que bi ngay wax lii le mot carnage, parce que ñoom boobu lañ doon gën a wax, mooy ñi nga xam ne partie civile, lan nga ci jublu ak loolu? Mu ne li ma ci jublu mooy nga xëy Sénégal ñu am ay nit di faatu di dee ci hôpital yi ak ni mu meloon, nga daal di taxaw ay nit bu ma amoon baat bu gën a fort, bu gën a ñàng, loolu moom laa koy qualifié. Loolu mooy li nga xam ne moom moo ci nekk. Saa su nekk ñu ngi koy laajaat laajaat, waaye foofu lay delloowaat kàddoom. Beneen bi mooy ci avocat partie civile ba tey ñu ngi koy laaj di cité DAS bi pour nuy wax nangam, mu ne ko man nekkoon naa ministre, nekkoon naa premier ministre, amul lenn lu mën a génn ci foofu lu dul dafay génn ci approbation wu ministre bi. Laajaat nañ ko est-ce que ci biir rapport bi tamit dañoo tudd turu Mansour Faye ne moom moo def, mu ne nangam, mu ne ko loolu rapport bi moom la cité ci ministère boo xam ne Mansour Faye moo ko jiite. Chaque fois foofu lay daal di delluwaat ci biir la ca nekk. Te loolu bu ñuy wax joxoñ baaraam mënta weesu joxoñ baaraam ci sama xalaat. Voilà, ci sama xalaat. Kon ku wal mburu tuddub dëkk mbaa nga jaxasay bopp, nañ bàyyi tapal.
D'accord, jërëjëf Saa Wolof, je pense que leer.